Rapport Cour des comptes bi ñu ngi koy xaar ci semaine bii di ñëw. Ministère des Finances et du Budget nga xam ne nag ñoom bi rapport bu njëkk bi noppee nag, rapport provisoire bi ñoom la ñu ko joxoon, tontu nañ ci liñ leen doon laaj ba delloowaat ko waa Cour des comptes ci njeexitu semaine bale ñu génn. Ci xabaar yi ci RFM am rapport boobu nag ñu war ko publier nag ci semaine bi ñu dëgmal kon ngir mu wax saxal wala weddi lu Ousmane Sonko waxoon nag ni am na ay chiffres yoo xam ne dañ ko falsifié, wàcc fi bor boo xam ni ëpp na kon bor bi nga xam ni moom la Sénégal amee. Sénégal ni nag dana soppi doxinu Sénélec, maanaam réformer ko. Loolu nag di loo xam ne wax na ko tey jii nag ca Tanzanie, ca conférence bu fa am ci wàllu énergie. Ministre du pétrole bi di Birame Souleye Diop moom moo ko fa xamle. Waa Banque mondiale nag nee nañ ku réformé wul doo bokk ci financement yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy joxe, te mu war a doon xaalis bu takkoo takku ñu di ci diir nag génne nit ñi nga xam ne ñi ngi ci lëndam, mënuñoo fexe ba jot ci courant. 2 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Mboro, Meewaan, Daaru Xuddoos, Taïba Ndiaye, dëkk la ñu yoo xamante ne nii nag ICS ay yëngoom am na fa doole, niki waa GCO, Grande Côte Opération. Ñoom ñooñu nag dañoo doon ay entreprise yoo xamante ne nii li ñuy jëfandikoo day gàll tooke joo xamante ne nii nag day jur njàqare ca ña nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ca diwaan ba. Ba tax ñu daje tey ji ak waa Forum Civil ak itam lenn ci ay député ngir wax leen ko, rawatina nag li mu mën a yàq ci seen wér gu yaram. Cheikh Anta Diop.
Di ab ndaje bu soxaloon ñeenti meeru arrondissement wu Meewaan di Taïba Ndiaye, Daaru Xuddoos, Mboro ak Meewaan, waa Forum Civil ak ay député. Waaye askan yeewoo fii ci gox bi ñi ngi dikk ci jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel. Marietou Sall nekk première adjointe commune Mboro.
Am ñaari usines yu nga xamante ne moom moo ñu wër. Am nañu jafe-jafe ndox. Ndox mi napp bi da koy gas, day génn ndox mi yëpp. Bu ko defee population Mboro bi duñu mën a am ndox. Ndax bu ñu ñëwee ci RSE bi, ñi ngi jàppale école yi, santé bi aussi ñi ngi ciy def seen loxo, mais bariwul. Tey bu ñu sañoon ñu am hôpital boo xam ne niveau 1 lay nekk, arrondissement bi yëpp, ku ci feebar am tawar rek, il fallait que déplacé wu dem ba Tivaouane, te loolu aussi dafa sori.
Waa Forum Civil ñoom it dégg nañu njàmbar yi leen askan wi yuppil. Birahim Seck du coordonnateur général bu Forum Civil.
Dégg nañ ay jooy yu bari yoo xam ne population yi def nañ ko, mu jëm ci wàllu santé, mu jëm ci wàllu environnement également social, comme mu jëm ci également wàllu RSE. Ñoom takk nañ ko muy la Commission énergie et ressources minérales de l'Assemblée nationale. Loi bi jox na leen loo xam ne ñun joxuñu ko Forum Civil. Ñoom yaakaar nañ dañ taxaw ni ñu war a taxawee pour interpeller li nga xam ne mooy autorité administrative yi.
Kii di docteur Babacar Ndiaye nekk député ci Assemblée nationale, jiite commission énergie ressources minérales, ne lii mu fi gis jar na ñu seetaat ko, taxawu askan wi.
Ku wax Thiès wax mine de zircon bi fi nekk, bi nekk Diogo GCO, wax les carrières, nekk ay mines yoo xamante ni naam baax na lool ndax koom-koom bu bëri la mën a indi ci réew mi. Am na benn impact négatif boo xamante ni da koy am ci wérgu yaram doomu adama yi, da koy am aussi côté social. Mu baax lool nag ñu déglu askan wi, xam seen i jafe-jafe pour mën ci apporter ay solutions.
Waa Forum Civil nee nañu dinañu daje ak chef entreprise yi ngir ñu gën a taxaw ci li ñu duppee RSE, jagleel ko askan wi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Loi d'orientation agro-sylvo-pastorale mooy soppi gi ñuy soppi li fi Senghor bàyyi woon 1964, ni ñuy moomee suuf si ci diwaanu kaw gi. Loolu nag gouvernement bi yabal na ci secrétaire d'État bi mu toftal ci ministre de l'Agriculture ci diwaanu Fouta ngir ñu wéyal waxtaan wi, continuer nag di leeral nit ñi la cay soppeeku foofee ca diwaanu Matam niki ci biir réew mi. Matam, Ali Bandel Ñang.
Ci ba ñuy tànn secrétaire d'État bi yore wàllu coopérative agricole, njiitu réew mi ak njiitalu jëwriñam yi dàll yu bees tàq la ñu sol ngir kon mun a jàllale seen message ba mu dugg ci xel baykat yi fare ci région bu Matam. Noonu la ñu mën a misaalee ñëw bi nga xamante ni docteur Alpha Ba ñëw na ko fekkee ndorteelu consultation yi ci lu ñeel loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Secrétaire d'État bi yore wàllu coopérative agricole dajeek kuréelu baykat, sàmmkat ak nappkat yu diwaanu Matam ngir waxtaane ëllëgu gox bi. Docteur Alpha Ba xamal askan wi ni yéene bi kilifa yu bees yi ci bopp réew mi amee ngir kon suqali koom-koom diwaanu Matam.
Bu ñu ñëwee si gox bi, dëgg la ministre moo doon wax, waaye dafa fekk tamit doomu gox bi la. Te nee naa nit ñi yenn saa yi ñu bëri dañuy am benn image bu négatif ci Fuuta, waaye damay faral di naan ñàkk xam la rek. Que ñun nag Yàlla may nañu ñu xam Fuuta, yaroo fi, màggee fi, xam lan mooy seen bébé. Dina yomb si ñun bu ñuy wax ak ñoom ñu mun leen wax ci yar ak teggin, waaye ñu mun leen wax li nga xam ne mooy dëgg. Ñun ñu wax leen luy dëgg tamit, wax leen lan la nguur gi ban bébét la am ci diiwaan gi. Ñoom seen bopp nañ taxaw taxawaay bu ci war. Loolu nag Moo yombaloon tey waxtaan ji. Sant ci Yàlla nag, nit ñi may ñu nopp ñu wax leen, te yaakaar naa tamit ñoom lu ñuy waxtaanee lépp loo xam ne moo yitteel waa gox bi, ñoom nañ ko génne ba nguur gi mun ko jël en compte ci li ñuy def nii muy loi d'orientation agro-sylvo-pastorale.
Doxalin bi nga xamante ni nag mu ngay amalee ci njàppandalu SAED, consultation yi ñu sumb ci diwaanu Matam, lañ ciy jublu rek moo di fexe ba indi ab doxalin bu bees ci lu ñëwel anam bi nga xamante ni noonu la kilifa yi ba nam ma doxalee développement économique agricole diwaan bile, ni ko premier ministre xamle woon ci tukkoom buñ mujjee fii ci Matam. Ndax nag jàpp nañ ni jéego yu ne ñu ngi koy teg ngir que diwaanu Matam soppeeku nekk ab pôle de développement économique minier, waaye itam wàllum mbay mi suqaliko ci bu baax a baax. Mu nekkoon seen naataango Waly Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Journée nationale de l'élevage ñu ngi koy waaj ren, Kaolack la. Loolee nag doon loo xam ni fan yi yëpp nag waa Mbuur sàmm sa nga xam ne ñoom ñoo fare foofee ñu ngi yëkkati seen kaddu, kaddu yi ŋàññ la yoo xamante ne nii nag d'accorduñ ci gouvernement bi ni muy doxalee, ndax kontaanuñ ci li waroon a yegg ci ñoom te yeggut ci ñoom. Loolee nag tax na nag kii di Gallo Sow, moom mooy président maison des éleveurs département bu Mbour, dénk ci yii kàddu Ndeye Mati Dieng.
Yow kay suñu la ruuralee, wooteel gendarmerie mu ñëw. Gendarmerie su fekkee nag ci biir tool def nga ne borom nag yooyu dina ricc lenn moo ci ne kañu waxtaan ñu mën a feyante ci consensus wala ñu dem ci yoon ñuy natta tool yi, agriculture xamoon nañu tudd ñooñu ñëw natt ba bind lii nga war a fay. Loolu ala kulli alin danga koy fay. Lii jarul ay gaañante, ay reyante. Gouvernement bi ñu ko sampee tey mënuma natt de, waaye xam naa ne soriwul ay 7 mois, 8 mois ba tey ñun sàmm yi gisaguñu suñu bopp. Loolu bu doon beneen kuréel ñu dem dog ñaxtu fii di def lu ne, te ñun mun nañu gerew. Ñun duñu gerew ba ñu taal pono, duñu gerew ba ñu toj kaar samee de lawee. Ñun suñu gerewee doonu gis, waaye benn daral du jaay kero. Suñu toogee fii 3 fan, 4 fan jinduñu jur, xam naa ne fonctionnaire séeréer yi dinañ sonn de. Ngénte yi ñun la, màggal yi ñun la, gàmmu yi ñun la, sarak yi ñun la, tabaski gi ñun la, korite gi ñun la. Waaw, léegi nag ñu bugganu sempi def nu ci gannaaw nit yi. Ñun ñoo lànk, ñun ñoo bañ. Def nañu organiser ba léegi jàppoo nañu fii ba frontière, ba frontière 14 régions yi, benn nit bu ne jóge na foofu ñëwal région boobu. Suñu dese woon laadum yi ak pompe bi kese kese kese, wallaay su tabaski ñëwee kenn du tabaski, wallaay su màggal ñëwee kenn du ñam ak gàmmok leneen ak leneen. Wakkuñu càmma moderne, waaye nag munoo kay kay nga ne càmma moderne. Il faut ñu def ko ndànk, nit yi am doole, wala gouvernement bi financé càmma moderne bi, nit yi mun cee nekk. Waaye sàmma leen sàmm moderne, patron bu am ay millions def fii miir, yeew ci ñaari nag ak benn kar di leen compte ba ñu duuf, kenn du ko jëriñ.
Wéy ci wàllu càmm gi ba léegi nag ak wàllum càccum jur gi doon na ci nag gàllankoor bu mag a mag a mag, bokk itam ci la tax nag Sénégal sonn ci lool, munta fexe ba matalal boppam jur gi, ndax nag yeewe gi ñu koy yeewe guddi di yóbbu. Loolee nag tax na ba waa FAO nag dugg ci biir réew mi nag, ànd ci ak ñoo xamante ne nii ñi ngi seet lan lañ xalaat ni moom moo ko gàllankoor ak la ca mën a doon pexe. Nañ ko waxtaanee ci kanam tuuti, waxtaan woo xamante ne ni mooy doon ganuk RFM Soir. Waaye laata loolu, lii pàcc la ca waxtaan woowee. Ibrahima Diassé, consultant FAO foofee, ci micro Ibrahima Diame.
Loi soo koy tëgg ca na mu départ, il faut que ñu ñëw def ci campagne pour waxal nit ñi, communiquer ak nit ñi lan moo tax a jóg loi bi ak fan la jëm. Su ko defee ñun acteurs yi dañ jël seen responsabilité. Bu ëllëgee da nga xam ne bu ma sàccee lii lañ may dal. Yooyu yëpp dafa manqué te gisaguñ ci exemple yu patent. Ku sàcc aussi, il faut wan ma gis la. Dana état muy autorité yi nga xam ne nag ak service yi wax ñoom dañ jël buñ sanctionné kenn mbala ñu sanctionné ñaar, nit ñi danañ xam ne ah, man kat xupp nañ ma, war naa tiit, ñu toog waxtaan. Mais dama xam ne daal doole la force du régler lu bëri. Il faut que ñu toog ak nit ñi, waxtaan ak nit ñi, ñëw avec des moyens, ñu am ay moyens wër Sénégal waxtaan ak nit ñi. Bu boobaa bu ñuy jël loi bi, procureur dina xam, gendarmerie dina xam, maire yi dina xam, ñëpp dinañ xam, parce que affaire bi du affaire yi kenn rek. Association bi moom volontariat lay doxee. Volontariat boobu muy doxee nag mooy ay moyens boppam la, ndax Sénégal nag ku ko bëgg a liggéey wër Sénégal yëpp, il faut nga am ay moyens. Boo amul moyen doo mun a dem.
10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Makumba Bey.
Bëri na lool ay ONG yu nekk ci Afrique ak ci Sénégal yoo xamante ne nii nag xaalis bi ñu doon budget woo, Donald Trump nee na nag da koy dakkal diirub 3 weer nag ngir xool ba xam ban dogal la ciy jël.
Loolee nag am na ñoo xam ne tàmbali nañ ko yëg fuuf bu baax a baax fii nga xam ne nag mooy réewum Sénégal, ndax am na ay atelier yoo xam ne dañ ko waroon a organiser te xaalis boobee ca lañ ko waroon def sax dañ ko daal di dakkal. Ousmane Sène bu WARC ak Alioune Tine lañ ci jox kàddu ñu jàngat ko. Alioune Tine moom lim jàpp mooy réew Afrique yi daal bu yoboo ñu jéem a bàyyi jafandu ci kenn te dem ak seen bopp, ndax lii yëpp moom am na lu muy wane. Omar Mbow.
Ci buñ ko investir mu toog ci bopp présidence bu États-Unis rek la Donald Trump daal di jël ay décisions yu bëri. Ci yooyu la dogal nag bokk na ci dakkal bépp ndimbal yi nga xamante ni day jóge Amérique ñëw ci réewu africain yi. Directeur bu Centre de recherche ouest africain WARC moom di xibaar ne jamono ji sax bile dogal bu Donald Trump jël bi yàggul moo ngi def métit bu baax fii ci Sénégal. Ci noone nag la Ousmane Sène ne wóor na ko ne Amérique sax dina loru ci bile dogal.
Parce que ndimbal moom mooy loo xam ne lii jox naa la ko te du ma xaar leneen. Am na exemple tey ci suba loo xam ne lii dama gis ne loo xam ne lii waroon nañ ko dawal ci centre bi ma nekk, dañ ko bloqué. Lu tax? Parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a dawal ak ñun, ñu ngi fii Ndakaaru, ñu ngi ci benn hôtel, mais seen autorité supérieure nee nañ leen bloqué leen lépp parce que décision Trump bi, n'est-ce pas, ça entre en vigueur. Mais ñooñu jël nañ billet d'avion, ñëw nañ ba fii, dugg nañ ci hôtel, am nañu invité woon. Fi mu ne loolu yëpp dañ koy annuler. Loolu ñun dinañ ci gaañu, mais ñi nga xam ne aussi ñoo jógee États-Unis, xaalis boobu waroon leen permettre ñu dérouler activité bi, ñoom itamit am nañ ci lu leen naqare ak loo xam ne lii dina néewal seen activité. Donc waxuma ne lépp luy Amérique di décider dina ci am lu ay rëkk-rëkk, mais am na situation yu bari yoo xam ne yi xëy na suñ ko xaymaayee plus tard, après 3 mois lañ wax, suñ ko xoolee 3 mois dinañ ci seet ne am na lu bari loo xam ne bi Amérique mu ngi ko doon doxal ci xaalis boobu, nga xam ne njëriñ bi mu ngi ci pays yi mu koy defee, maanaam pays africain yi wala yeneen, mais njëriñ bi aussi mu ngi dellu ci États-Unis, mu ngi dellu ci Amérique.
Njiitu Afrikajom Center moom tamit jàpp na ne Donald Trump ab ngistel rek ak it wane ne bokk na ci ñiy jël dogal ci àdduna bi tax mu jël bile décision. Alioune Tine dellu di woo réewu Afrique yi ngir ñu gën a gëm te it moom seeni bopp, ngir rek réew yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fale ci tugal mën na respecté.
Ñun Afrique dañuy subir rek, te li mu ñuy def métti na tam. Loolu moo tax je pense que war nañoo xoolaat suñu bopp ñun africains yi, seet léegi ñun nan la ñuy doxale. Amérique dëgg-dëgg li ñuy wax benn espèce de leadership impérial ci lépp lu bëgg a am. Contrôler ba pare li ñuy wax li nga xam ne mooy leadership Amérique, maanaam dooleem ñëpp bokk dajal ni ñoom ñoo ëpp doole ci àdduna bi tey.
Dakkal ndimbal bi jógee Amérique jëm ci réew yu africain yi nag dina rek daal di am ci diiru 3 weer. Ousmane Sène bu Warka nag ne boo moyul Donald Trump dina yokk délai bi.
Ñu wax ci wàllu wérug yaram gi ak campagne bi nga xam ne dañ ko jagleel sibbiru ngir xeex ko ci fii ci Sénégal ak Gambie nag, ñoom ñaar réew yu boole ci seeni doole. Lu ëpp nag 8 million ci ay moustiquaire di ay sànke yoo xam ne ci ngay dëdd, ci la nit ki di tëdd yu ñu nandal ngir bañ nag jàngoro ji dal ko. Ñu ni fas nañu ko yéenee nag séddale kon li ko dalee 16 ba 21 ci weeru mai. Campagne boobu nga xam ne ñaari réew yi ñoom ñoo ci ànd nag di ko waxtaane, am na ndaje muñ ci amaloon tey jii nag ngir taskatu xibaar yi jàppale leen ci kàddu gi tas. Salimata Aw.
Gannaaw seen daje bu njëkk, programme national de lutte contre le paludisme bu Sénégal ak bu Gambie dañuy xool naka la ñuy tegee ay stratégie ngir mën a joxe lu toll si 8 millions ci ay moustiquaires imprégnés. Mu nekk campagne boo xamante ni diggante Sénégal ak Gambie lay doon ngir sibiru jóge fi laata 2030. Professeur Ousmane Cissé moom mooy directeur général de la santé.
Parce que mais dañ ci daje parce que dañoo am benn jàngoro bu tudd sibiru boo xam ne ñoo koy xeexandoo. Donc mieux vaut ñu boole suñuy doole, xam ni jàngoro bi benn la, frontière bi benn la, jàngoro day dem ci frontière yi, di dem ci dëkk bi, dem ci dëkk bi. Donc bu ñu boolee suñu doole dina tax ñun ñaar ñëpp objectif bi ñu am ku ci nekk nga mën ko atteindre. Objectif bi lan la? Mooy fexe ba 2030 ñu éliminer paludisme ñun waa Sénégal, mais aussi Gambie. Loolu mooy objectif am. 8 millions ci ay moustiquaires la ñu xayma ni war nañ ko mën a distribuer.
Projet bi nag, lëkkaloo bi mi ngi tàmbale ci atum 2018, wante at bi nag campagne bi nar a tàmbale 16 jàpp 21 ci weeru mai bi ñu dëgmal. Docteur.
Mamadou Niassi moom mooy directeur de la santé bu République bu Gambie.
Dafa ute yéen seen target mooy pour ngeen mën a distribuer about 8 millions, ñun 1.5. The most effective way for us to do it in a synchronized process mooy ñu def ko benn semaine pour ñu mun a, because bëgguñu suñ ko defee Gambie, ñu nekk ci frontière bi, ñu jógee frontière Sénégal ñu dem Gambie, ñu jógee tamit frontière Gambie suñ Sénégal suñ ko defee, ñoom tamit ñu jógee frontière Gambie ñu dem Sénégal. So it's an activity that we need to achieve and it's a positive activity.
Fi mu toll nii nag, ay daje la ñuy def ngir nas ak nocci, xool yan jéego la ñuy tekk ngir booloo bi mën a jur dara ci campagne bi ñu nar a amal, joxe ay moustiquaire ci ñépp ñoo xamante ni war nañ koo am ci atum 2025 bi.
Jërëjëf Salimata Aw. Waajum màggaluk Poroxaan ñu ngi ko jàpp nag le 6 février. Taxoon nag gouverneur Kaolack Mouhamadou Mokhtar Wat woote woon ci ndaje moo xam ne ci la ñuy seete nag la ñuy soxla ca màggal ga yëpp. Nee na ndox mi, courant bi yëpp dina doy bu bis ba, ak ci wàllu cat gi ba ci kaaraange gi, 1200 takk der yoo xam ne dinañu leen yóbbu foofee. Loolu la wax nag moom mi nga xam ne nag def na ab évaluation, demoon nag àndoon ci ak Serigne Bassirou Mbacké Porokhane. Ñu déglu ko moom gouverneur Makhtar Wat ci micro Fatou Mbow.
Bi ñu waxtaanee nag ñi xamante ni ñoom ñooy takk der yi, wane nañ ko ñoom jël nañ déjà seen matuwaay yëpp et que incha Allah dañuy fexe tout pour que au plus tard déjà 2 fan ci weeru février seen premier élément yi déjà dinañ leen mën a déployer fii ci biir Porokhane. Boo seetee, boo xayma li gendarmerie ak police li ñu war a mën a mobiliser ci ay nit, toll na ci lu jëm ci 1200. Wane nañu également dinañ jël matuwaay yu mot sëkk, comme ça ñu mën a couvrir lépp luy sécurité routière, ndaxte xam nañ que ni Porokhane, c'est vrai, fii lay amee ci Porokhane, waaye nag day impacter circulation ba fële ci commune Kaolack. Moo tax foofu tamit dinañ fa defar benn dispositif. Bu loolu it weesoo, ñi xamante ni ñoom ñoo yore comité d'organisation, wane nañu que ni li ñu leen wax ci mbirum ONAS ak mbirum hydraulique doy na leen, waaye nag buñ ci mënoon yokk dina am solo lool. Yokk googu mooy lan? Mooy camion de vidange yi. Newoon nañ buñ fi mënee bàyyi ñaari camion de vidange yi xamante ni bu màggal gi weesoo tamit mu mën a appuyer nit ñi ngir ñu mën a vider en fait seen fosse septique yi. Bu loolu it weesoo, wane nañ que nombre de rotation yi ñuy wax pour camion citerne, parce que ñu ne camion citerne yi bés bu nekk ñaari rotation la ñuy def. Nee nañ nombre de rotation boobu buñ ko mënee yokk yóbbu ko ba 5, loolu tamit dina tax rek véritablement lépp li nga xamante ni dafa jëm ci mbirum ndox mi du am jafe-jafe fii ci Porokhane. Daal wane nañ seen pas-pas ak seen engagement ngir jëf lépp lu ñu mën, comme ça ñoo mën a am une satisfaction.
Tàggat yaram, Pape Malick, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Makumba Bey.
Li ci gën a fës kon, tirage bi.
Tirage bi ñu amal ca Mohamed V, théâtre Mohamed V bu Rabat, ñu amal tirage au sort Coupe d'Afrique des Nations. Sénégal ma nga daal di féete ci li nga xam ne ni moom moo di groupe D bi. Dana fa daal di fekki nag kii di Congo, Bénin ak Botswana. Ñooñi la nar a jogante.
Sa morom benn but. Ismaïla Sarr moo njëkk a dugal 46e minute, Mayele daal di égaliser 85e minute pour RDC. Sénégal RDC sax dinañ dajewaat ci weeru septembre bii di ñëw ci match retour bi méngoo ak juróom-ñetteelu bëccëg éliminatoire Coupe du monde 2026. Ay retrouvailles tamit diggante Sénégal ak Bénin, ñaari équipe yi bokkoon poule ci qualification CAN 2023 ca Côte d'Ivoire. Ci aller bi ca Diamniadio, gaynde Sénégal ñoo amoon ndam 3 bal ci 1. Retour bi ca Cotonou, ñu def match nul, ku nekk dugal sa morom benn but. Bénin sax mujjul qualifié ci CAN boobu ñu amal ca Côte d'Ivoire. Participation bu mujj ci CAN bi atum 2019 la woon ci Algérie. At moomu Bénin dem ba quart de finale, Sénégal moo ko dóor daan ko 1 bal ci dara. Botswana daanaka mooy équipe bi ñu jàpp ni moo gën a ndaw ci groupe bi. Bi mooy ñaareelu yoon muy bokk ci CAN bi ginnaaw 2012 ca Zambie. Sénégal bi muy mujjee daje ak Botswana ci atum 2014 la, di qualification CAN 2015. Gaynde yi ci match aller bi ñu gagné 2 bal ci dara, ci retour bi tamit ñu gagné 3 bal ci dara.
Youssouf Badian ak groupe D wu Sénégal boobi ak ay adversaire am di RD Congo, Bénin ak Botswana. Moom Pape Thiaw di entraîneur équipe nationale sax ma nga woon foofi ca théâtre Mohamed V bu Rabat ngir teewee li nga xam ne kon moom moo di tirage au sort bi. Gannaaw tirage bi nag, dellu si na ci li nga xam ni moom moo di Tanger bi nga xam ni foofii la Sénégal nara dal. Waaye itamit adversaire am ci Coupe d'Afrique boobi, jàpp na ne nag ñëpp la ñu war a respecté, donte Sénégal dana wane xar kanam gu mucc ayib ci boobi kan. Ñu teewlu ko moom Pape Thiaw.
Tirage bi ñu doon xaar ñun ñëpp et que on était tous impatients comme ay entraîneurs ñu tàggat xale yi. C'est effectif tombé même si RDC Congo ak tamit Botswana ak C'est ay équipe la ñu def seen warugar pour être pour nekk. Tey jii nii dañ leen di respecté comme ni ñuy defee toujours, et loolu lu am solo la. Et ñun nag dinañ góorgóorlu ba nga xam ne si CAN bi dinañ nekk vraiment au rendez-vous, surtout pour suñu dëkk boo xam ne il fait tout pour nous te tamit il fait confiance. Tanger tamit c'est, xam nga rek, ville bu rafet la, am na ay Sénégalais, mais tey jii nii Sénégal, Sénégalais ak amour bu ñu am ak seen dëkk ak tamit surtout ak équipe nationale, fu seen équipe nationale nekk dinañ ko fa fekk. Donc pour si c'était pour le public rek amuñu souci.
Sénégal fu mu dem rek fekk fa RD Congo.
Waaw, dëgg la, parce que compétition yi comme ñun ak ñoom ñu ngi woon si poule ba léegi nii éliminatoire coupe du monde yi, dese nañu foofu sax benn match ñun ak ñoom seen dëkk. Tey jii ñu tombé waat si même groupe pour Coupe d'Afrique bii di ñëw. Mais tey Sénégal mooy équipe boo xam ne nii waratul def attention ak kenn si benn équipe, parce que statut bu mu am tey jii nii équipe yi ñoo war a plus faire attention que Sénégal. Donc c'est ba pare boo amee yenn statut yi da nga koy mën a assumer.
Pape Thiaw, kon gannaaw tirage au sort boobi seen groupe D bi ñu daal di amal, kon nga xamee ni ki tey lañ ko daal di amal foofee ca Maroc, ñu féete ci groupe D bi ak ki nga xamante ne ni kon moom moo di RD Congo, Bénin ak Botswana. Ni ñu ko waxee léegi, kon Sénégal ca Tanger lay daal di féete. Tanger boobu nga xamee ni kon ay datu ñetti joganteem daal dina génn. 23 fan ci weeru décembre day daal di joganteeg Botswana. Buñ ca tegee 4 fan, maanaam 27 fan mu daal di jogante ak ki nga xamee ni moom moo di RD Congo. 30 fan ci weeru décembre mu joganteeg Bénin lu jëm ci mujjanteelu matcham ci li nga xamante ne ni kon moom moo di phase de poule yi. Phase de poule yooyu sax, gannaaw bu Sénégal, mënees nañu itam yaatal ci yeneen groupe yi. Maroc bi nga xam ne moom moo koy dalal ci groupe A bi la nekk, bokk kook Mali, Zambie ak Comores. Groupe B bi Égypte, Afrique du Sud, Angola, Zimbabwe. Groupe C Nigéria, Tunisie, Ouganda, Tanzanie. Groupe E Algérie, Burkina Faso, Guinée équatoriale ak Soudan. Ak groupe F bi nga xam ne itamit dana daal di am ak choc nga xamante ne ni kon ki nga xam ne ni moom moo di Côte d'Ivoire ak Cameroun ñoom ñoo fay daal di féete, bokk ko Gabon ak Mozambique. Gannaaw tirage au sort bi ci Coupe d'Afrique des Nations, mënees nañu itamit yaatal ci tirage au sort li nga xam ni moom moo di Coupe du Sénégal biñ daal di amal niki tey, jëme ko ci 16e de finale yi ak huitième de finale yi. Ki nga xam ni moom moo di Amadou Kane di vice-président fédération sénégalaise de football, gannaaw tirage bi dellu si na ci li nga xam ni moom moo di doxalin bi, waaye itamit ci li mu gën a taxawandi moo di coupe bi ñu duppee président de la République. Ñu ngi dox ci mu teewee li nga xam ne moom moo di final bi. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Tirage bi def naa ne jaar na yoon. Yaakaar naa ne première remarque bi d'abord mooy en catégorie, en petite catégorie quand même, n'est-ce pas, ce serait souhaitable que région yëpp am représentant, parce que su dee dañu bëgg construire football senior yi, c'est obligatoire, nécessaire que ñu am petite catégorie. Maa ngi féliciter déjà région yi nga xam ne am nañu ay club yu leen représenté, di ñaax aussi région yi nga xam ne Yàlla dogal na wala compétition dogal na ñëwuñu, nañu gën a ñaax góorgóorlu pour que loolu am. Bon, tirage bi tamit nee naa jaar na yoon, parce que xam nga nag aussi soo xoolee senior surtout club yi mag ñoo ñëw foofu, donc mënuñoon ñàkk am au moins ñaar wala ñetti derby, te defe naa am nañu ay derby yu baax actuellement nii. Beneen remarque bi tamit mooy que amul déplacement bu sori noonu, à part Ziguinchor buy déplacé fu sori ak peut-être Casa Sports, amul déplacement yu bëri yu nga xam ne sori na. Donc loolu aussi c'est heureux pour tous les clubs. Coupe du Sénégal, président fédération bind na ministre des sports, yëgal leen ko dañuy commencer 32e finale. Fàttali ko ne que trophée bu gën a prestigieux du football ci Sénégal mooy Coupe du Sénégal, c'est doté du nom du président de la République. Trophée mooy senior bi, trophée junior bi c'est au nom de madame le ministre des sports, trophée cadet bi c'est au nom du président de la fédération sénégalaise de football, trophée féminin bi c'est au nom de la première dame. Donc su dee loolu mooy compétition bu gën a prestigieuse, bu gën a mag ci football, alors dañuy rafetlu, dañuy ñaan Yàlla président de la République moom mi ci boppam mu mun a ñëw présider finale bi, parce que finale bi fête de football la, fête de la jeunesse la. Yàlla nañ Yàlla may fekkee tal te Yàlla may ñu tamit ñu am loolu. En tout cas su neexee Yàlla du ñu ménager aucun effort pour que toutes les dispositions soient prises, n'est-ce pas, sensibiliser autorité bi pour que effectivement moom ci boppam mu mun a présider Coupe du Sénégal.
Amadou Kane di vice-président fédération sénégalaise de football, gannaaw tirage au sort 16e de finale Coupe du Sénégal yi ñu daal di.
Di amal ni ki tey mënees nañ ci jàpp yenn ci ay choc di Ñambour AS Douane, Étoile Lusitana Gorée, AJEL Sonacos, Guédiawaye dina laale ak Damel bu Tivaouane, Jaraaf Stade de Mbour di choc itamit ni ki noonu Jamono Fatick US Wakam wala Génération Foot Casa Sports bi nga xamee ni itamit daal dinañu koy jàpp ci yooyu tirage au sort jëmee ko ci 16e de finale Coupe du Sénégal Makumba Bay.
Dal leen ak jàmm. Abou Diallo ak Omar Sow seen demu kaso tey jii ci altine ji lay yam. IGFM mi bind lu ni mel ci aw xatam ne bi ñu leen àttee ba noppi lañ leen a daan weer ak 4 weer yun dul tëdd. Liñ leen di toppee nag moo di fésal ay xibaar yu wérul, waaye nag lu aju ci boddante ci wàllu xeet loolee àttekat bi da ko dàq. Aminata Touré mi haut représentant bu président de la République andi na ay leeral ci mbirum Jérôme Bandiaky, moom mi lee nekkoon fi ministre de la Justice, nekkoon fi tam premier ministre. Ci page Facebook am la daal di jëfandikoo ngir leeral ne Jérôme Bandiaky garde corps am la nekkoon ci jamono yi mu doon nekkee premier ministre. Mu ni nag loolee def na 10 at, tax nag mu ni ñi ciy fesale xibaar yu wérul dañ ko war a bàyyi. Ay commentaire ci post bi mu def lañ koy xamal moo di ne moom Jérôme Bandiaky nekkul ab takk der ba noppi doon ko garder, ak li ñu koy toppee doy na sëkk ngir moom Aminata Touré yoon woolu ko ngir moom it mu daal di leeral. Li tàmbalee leer moo di càccum carburant ma ca seen stock. Presse Afrique ne am na lu yees ndax ñeenti nit yoo xam ne jàpp nañ leen ba yóbbu leen kaso gannaaw bi nga xamee ne direction générale bu Star Oil moo porté plainte. Section recherche bi nekkee ci Colobane boole ci ab vidéo tax na ba gaa yi ñu daal di cay tuumaal takk der yi daan leen di teg loxo. Gis leen ci vidéo bi ñu gaare seenu camion di mang carburant bi. Lakk gu metti moo am ci dëkk bi di Jéeri Biram nekkee ci commune bu Thiamène Pass ca département bu Linguère. Dakar Actu ne lakk googee daanaka daa faagaagal dëkk ba, muy néeg ya, jur ga, yére ya, ba ci sax ay livres yoo xam ne imaamu dëkk ba ñoo ko moom, lépp lakk gi Dakar daal di yóbbu. Le Soleil ci Facebook di ñu fàttali ni tey ji yemook 27 ci weeru janvier, yoonu Mouride ci lañ doon fàttaliku Cheikh Mouhamadul Fadilu Mbàkke, nekk ñaareelu xalif général des Mourides, di màggal Kazu Rajab. Touba rawatina barabu Sëñ Fàllu bari loon lool ay nit. Biti réew, lu gàtt-gàtt 17 doomu aadama faat nañ leen, am itam 367 yoo xam ne am naan ay gaañu-gaañu ca Goma, di ville bu mag bu nekk ci République démocratique du Congo, nga xam ne defkati ñaawteef ñoo fa dugg. Bilan bi leen nag AFP moo ñu ko baaxee ne ñu ngi ko jëlee ci ay hôpital yu bokkul. Tàggat yaram ngir daaneel ak tirage bi nga xam si moo jëm ci Coupe d'Afrique 2025 bi nar a amee ca Maroc. Sénégal mi ngi bokk poule ak Congo, Bénin.